لله عاقبة الأمور، لله عاقبة الأمور. طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل محتسب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, ñoo ngi dellusiwaat ci sunu fukkeelu jotaay ak benn ci téere bi ñuy woowee A'laamu sunnatil manshura li'tiqaadi taifati naajiyatil mansura, muy téere bi wax ci wàllu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, muy mbooloo mi nga xam ne ñoo fas la yonente bi sallallahu alayhi wasallam fasoon ak saxaabaam, soppi wuñ ca, yokkuñ ca, wàññi wuñ ca. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam garantel leen ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Tey sunu darsu tey dafa jëm ci ñaari point. Ginnaaw ba nga xamee ne point dars yi weesu génn nañ ci xamle ponk lislaam yi nga xam ne mooy juróom, muy shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, iqaami salaa, itaa zaka, sawm ramadan, hajjil bayt. Seede ñaari baat seede yi: julli, woor, aj Màkka, natt azaka. Ginnaaw bi nga xamee loolu, xam bu nekk ak dayoom ci lislaam ak bu ci nekk tegtalam ci alquran sunna, tey suñ dars day tënku ci ñaari mbir, ñaari point. Mooy bi ci njëkk mooy xukmu man jahada ruknan min arkaani islaami aw istakbara anhu, atteb koo xam ne dafa weddi benn ci ponk yooyu, juróomi ponk yooyu, c'est weddi benn, wala mu rëy pratique ko, dafa rëy ngir def ko, kooku luy atteem. Ñaareel point bi mooy atteb ku bàyyi benn ponk ci ponk yooyu, koo xam ne dafa bàyyi benn ponk ci ponk yooyu, juróomi ponk yooyu. Saxaafis nee na maa xukmu man jahada waaxidan minha, lan mooy atteb ku bàyyi, ku weddi benn ci yooyu, ci mel daa weddi julli, wala mu weddi woor, wala natt azaka, wala aj Màkka, wala mu weddi ñaari baat seede yi, aw aqarra bihi, wala mu saxal ko, waaye nag wastakbara anhu, da cee rëy, da ko rëy a def, maanaam daal gis na ne def ko ak xeebu la, kooku luy àtteem. Jawaab neen tontu bi mooy amma solaatu, kon da koy indil benn par benn. Neen tontu bi mooy jawaab nee na yuqtalu kufran ka gayrihi min al mukadibina wal mustakbirin, neen dañ koy rey ne ab yéefar la, kufran ci kéefar, ka gayrihi comme ay maasam rek, min al mukadibina ñi nga xam ne dañoo weddi yonent yi, wal mustakbirin ñi nga xam ne dañoo rëy rëy rëylu gëmuñu. Mu ne misli iblis, comme iblis, comme atte iblis la, iblis la am rek, wa Firawna ak Firawna. Kon moom ak Firawna ak iblis ñoo yam. Soo xëy daa weddi benn ponk ci ponk yooyu ne waru ko wala warul jullit ñi, weddi gi rek benn, mu weddi ko ci ñëpp wala mu weddi ko ci boppam, waaye weddi am na ca. Saa bu weddeeg waram rek, moo xam da ko weddi waram ci ñëpp wala mu weddi ko ci boppam, kooko na xam ne nekkul ab jullit. Wala mu rëy ci def ko, dafa rëy def ko. Bu fekkee daf ko weddi loolu, kooku Yàlla weddi directement, ndax Yàlla moo wax ne wa aqimu salaata, dama jox misaal ci julli, wa atu zaka, dee leen natt azaka, dee leen joxe, dee leen julli. Léegi bu nee warul nag, kon dafa weddi Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla waxaat ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta, julli dafa nekk ci way gëm yi loo xam ne dañ koo farataal ci ay waxtu. Léegi bu fekkee ne dane nekkul farata, kon boobaa Yàlla la weddi directement. Te beneen moom it dafa génne boppam ci way gëm yi. Yàlla wax ne kaanat alal mu'minin kitaaban mawquuta, dafa nekk lu farataal ci ay waxtu.
Ci way gëm yi, kon moom bu fekkee ci way gëm yi la bokk, kon moom ci la bokk. Bu fekkee nag dana waruma, kon moom moo génne boppam ci way gëm yi. Borom bi waxee ne wa aqimu salaat wa atu zaka, julli lay waxal way gëm yi. Léegi moom bu fekkee dafa génne boppam ci way gëm yi, kon moom moo yëfarloo boppam, mais nekkul ne kenn ko yëfarloo. Kon weddi ne waruma, kooku moom boroom xam-xam yépp ci lislaam dañoo dëppoo ci ne képp koo xam ne dafa wax ne benn ponk ci ponk yi warul, warul kenn, wala mu ne waruma, kooku ab yéefar la. Moo xam ne lu tax mu ne waru ko, waaye weddi na war ga rek, ab yéefar lay doon. Wala sax mu xam ne war naa, waaye nag dafa rëy rëylu, kooku moo Iblis ñoo yam. Iblis ba ko Yàlla digalee, moom xam ne Yàlla moo ko digal, kon daa war a def, waaye dafa rëy. Moo tax borom bi ne wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara. Nee na ban waxee malaaka yi ne leen sujjóotal leen aadama, ñu sujjóot ba mu des Iblis. Lu tax mu bañ? Lan moo tax sujjóotul? Nee na aba bañ na, wastakbara mu rëy rëylu. Kon rëy rëylu moo tax mu bañ. Moom nag gis na ne daal rëy na, ëpp na moom dayoom mu sujjóotal aadama, te ndigalu Yàlla la. Kon ndigalu Yàlla nit ki bu rëyee di ngir def ko, rëy moo tax mu ne duma ko def, kooku dafa weddi borom subhaanahu wa taala, kooku ab yéefar la, dañ koy rey. Kon mbooleem boroom xam-xam yi ci lislaam amuñu wuute ci ne képp koo xam ne daa weddi waru benn ci ponk yooyu, moo xam julli la wala woor wala nat azaka wala dem Màkka, da cee weddi benn wala mu weddi ponk ñaari baat seede yi, kooku du julli. Ñaari baat seede sax moom waxoon na la ne mooy tax a dugg ci lislaam. Nit ki bu weddeewu ñàkk waram kon du ko wax, kon boobu moom kooku moom nekk jekk ab yéefar la. Su'aal laaj ñëwaat na, nee na maa xukmu man aqarra biha, lan mooy atteb koo xam ne saxal na ko, saxal ne daa war, summa tarakaha, ànd ak loolu nag mu bàyyi ko, li nawi takaasul, ngir xeeti tàyyel, aw ta'wil wala xeeti taawil, lu mu jàpp ne maanaam moom loolu daal moo tax daal war na ko mën a bàyyi. Léegi kooku luy àtteem? Jawaab saxaaba nee na amma salaatu, bu dee julli nag, kon da koy indi par benn par benn. Kon laaj ba mujj bi muy àtteeb ku ko bàyyi ngir tàyyeel wara ngir lu mu jàpp ne moo tax mu war koo bàyyi, loolu daanaka sa xel mën nay dem directement ci ne ñeenti ponk yi des moo tax muy wax, du ci mel ne julli, woor, nat asaka, dem màkk. Waaye ñaar baat seede yi moom xel du dem ci ne maanaam jullit bi wax jullit bi dafa juddoo ci islam wala mu dugg ci islam pare bàyyi ko nag dootu ko wax de, dootu wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, dootu wax ashhadu anna Rasulullah, loolu xel du ci dem. Moo tax kon ñeenti ponk yi moo ko taxaw, moo tax ñeenti ponk yi la indi fana fàcc ko benn par benn. Moo tax nee na amma salaat, bu dee julli nag moom, fa man axaraha, képp ku ko yeexe an waqtiha, ca waxtoom, bi haasi sifa, ngir melo yi ma joxe muy tàyyel la wala ta'wil, nee na fa innahu yustataab, kooku dañ koy tuubloo. Tuubloo gi nag wala maay wut nan kañ lañ koy tuubloo? Est-ce que benn julli gi mu bàyyi ngir dafa tàyyel wala dafa am tax mu bàyyi ko, directement lañ koy woo tuubloo ko? Wute nan, ñii ne ñetti julli la, ñii ne ñeenti julli la, ñii ne juróomi julli la, am na ñu ne sax ñetti fan la. Ñetti fan dañuy bàyyi ba ñetti fan, bu fekkee tàyyel la tax julliwul wala lu mu jàpp ne moo tax daal julliwul, waaye weddiwu ko nag, moom weddiwul ak waram, kon daal de mën nañu mënees na bàyyi. Mazhab Maalik bokk nañu bàyyi wax ne dañuy bàyyi ba ñetti fan ñu woo ko julliloo ko. Bu fekkee ne julli na ñu bàyyi ko. Moo tax mu ne fa in taaba, bu dee tuub na ñu bàyyi ko. Kon daa bàyyi jawaab ba, jawaab mooy turika, ñu bàyyi ko. Waaye nag wa illaa, bu fekkee ne tuubul, xutila, dañ koy rey xaddan ci géttan, dañ koy rey ci géttan. Mooy koo xam ne daa def bàkkaar buñ ko war a rey rek ñu rey ko. Mi ngi mel ne ki njaaloo te amoon soxna wala am boroom kër, ñu rey ko ngir njaalo ga. Kooku buñ ko reyee ngir njaalo ga it, kenn doon wax ne ab yéefar la, daan ko def ni ñuy def jullit ñi ñëpp, daan ko sang sul ko ci almeer jullit ja, taxaw ko comme ni ñu taxawee jullit. Loolu la jox ci àtte bi moom. Nee na bu tuubee ñu bàyyi ko, bu fekkee ne tuubul nag ñu rey ko reyu géttan. Tegtal bi nee na li qawlihi taala, ngir Yàlla wax ne wa in taabu, buñ tuubee, Wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum. Yàlla bi muy wax ci mushrikoon yi, bokkaalekat yi, ngir ñu xeex ak ñoom, reyante ak ñoom, daa waxoon ne fa in taabu, bu ñu tuubee ñoom bokkaalekat yi, wa aqaamu salaat, di taxawal julli, wa aatawu zakata, di joxe azaka, kon fa xallu sabilahum, na ngeen leen bàyyi. Kon charte bi mooy buñ tuubee di taxawal julli, dina azaka. Nga dégg ci ne kon bu fekkee ne tuubuñu, joxewuñ asaka, julliwuñ, kon boobaa kenn du leen bàyyi, dañ leen rey. Moo tax mu ne kon li Yàlla wax lii mooy wane ne kon bu fekkee ne tuubuñu dañ leen rey. Ak hadis bi Yàlla bi yoon san wax ne umirtu an uqaatila naasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salaa wa yutu zakat. Yàlla digal na ma ne naa reyanteeg nit ñi, muy bokkaalekat yi, ba keroog ñuy seede ne amul kenn ko war a jaam ku dul Yàlla, seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni, waaye nag di taxawal julli, di joxe azaka. Kon taxawal julli ma nga ca biir. Moo tax mu daan ne bu dee julli moom ak hadis bu bii ak bu mel bu ko mel ne day wane ni ki nga xam ne daf koo bàyyi ngir tàyyeel, bu fekkee ne tuubul dañ koy rey. Moom la jox ko mu àtte, ndax moom mazhabu imam Shafii la nekk, te loolu mooy seen gisin ci masala bi. Waaye teewul am na ulama yoo xam ne dañoo gis ne it même bu fekkee ne tàyyeel moo tax mu bàyyi ko, kooku ab yéefar la. Am na ñu bari ñoo xam ne dañoo gis ne même ki ko bàyyi ngir tàyyeel sax ab yéefar la, comme ko bàyyee nga fa rek yéefar la. Ñoom nag ñu tegtaloo ci ay wax yu bari ñi nga xam ne dañoo wax ne yéefar la. Bokk na ca li yoon sens la wax ne al ahdu allasi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar. Li dox suñu digganteeg ñoom yéefar yi, bokkaalekat yi, mooy julli. Mu ne ku ko bàyyi kooku weddi na, kooku weddi na. Loolu bokk na ci ñoom li ñuy tegtaloo ci wax ne kon kat ku ko bàyyi ab yéefar la. Bokk na ci it li nga leen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo wax ci ay njiit yoo xam ne danañ ñëw ëllëg jëmmi jamono jiite te duñ jaar ci yoon wa yonent sallallahu alayhi wasallam jaaroon, duñ àtte woo ci lislaam, duñ jaar ci njubam. Saxaaba laaj ko est-ce que kon dañuy xeex ak ñoom? Bu tontu leen benn wax boo xam ne leen tontaan leen ma aqaamu fiikum salaa, déedéet, bu leen xeex ak ñoom de, feek ñoo ngi julli ci yéen. Waaye beneen laaj bi nga laajaatee dana leen xatta taraw kufran ba waaxan, feek gisu leen ak kéefër gu fees. Léegi ñu ne comme foxa daa waxoon fële kat ba ko ngeen gis feek ñoo ngi julli bu leen xeex ak ñoom, fii mu ne maanaam bu ngeen gisee kufru, kon fële bi mu wax ne bu leen xeex ak ñoom feek ñoo ngi julli, da nga ci dégg ne kon bu fekkee bàyyi nañ julli kat danañ xeex ak ñoom, danañ xeex ak ñoom. Moo tax beneen laaj bi ñu ko laajee mu tontu ne maanaam fekk gisu leen kéefër gu fees, ñu ne kon léegi kéefër gu fees gii kat kon mooy bàyyi julli gale, mooy kéefër gu fees. Ndax bu dee kéefër gu fees gii mooy tax ñu xeex ak ñoom, te ñàkk te taxawal julli gi mooy tax duñ xeex ak ñoom, te buñ ko bàyyi dinañ xeex ak ñoom, kon benn la, kon bàyyi julli gi mooy kéefër gu fees. Ala kulli xaal masala la boo xam ne ulama yi, waaye ñi ëpp ci borom xam-xam yi mooy jumhur ulama, nee nañ maanaam ku ko bàyyi ngir weddi woo ko, waaye nag tàyyel moo tax nga bàyyi ko, kooku du yéefar, waaye ab faasiq la, ab kàccoor la, ab kàccoor la. Ñoom bokk nañ ci li ñu tegtaloo ne du yéefar waaye kàccoor la, mooy li nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam daf koo wax te Ubaadatu ibn Saamit nettali ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam daa wax ne juróom jullee ngi nii yoo xam ne Yàlla daf koo farataal ci jaam bi ci bis beeg ci guddi gi. Mu ne fa man jaa bihinna lam yudayih minhunna shay'an istixfaafan bihin bi haqqihinna kaana lahu inda Allahi ahdun an yudxilahu aljanna. Dafa wax ne juróom jullee ngi nii Yàlla farataal ci jaam bi ci suba yeeg ci guddi gi. Képp koo xam ne mi ngi koy def te sànku ko ngir woyofal leen, woyofal seeni àq, na xam ne kooku kat Yàlla kóllërante ne dana ko dugal aljana. Waaye wa man lam yati bihinna, koo xam ne defoo ko, fa laysa lahu inda Allahi ahdun, kooku Yàlla amut ak moom benn kóllëre. Mu teg ci ne in shaa adabahu, bu neex Yàlla mu mbugal ko, wa in shaa adxalahu aljana, te bu neex Yàlla it mu dugal ko aljana. Léegi li mu wax ne bu neexee Yàlla mu mbugal ko, teg ci ne bu neexee Yàlla mu dugal ko aljana, ñu ne ko nekkul yéefar, ndax yéefar du dugg aljana. Loolu moo tax ñooñu ñu wax ne ki ka bàyyi te weddiwu ko, kooku du yéefar, ndax yéefar du dugg àjjana. Comme ko sax nee na ko am ku koy def, koo xam ne da koo bàyyi, bu neex Yàlla, Yàlla amut ak moom benn kóllëre.
Waaye bu ko neexee nag mbugal ko, bu ko neexee dugal ko àjjana. Mu ne kon bu ko neexee dugal ko àjjana, ko nekkul yéefar, ndax yéefar du dugg àjjana. Bokk na ci teg la loolu yu bari la yoo xam ne buñ ci ko toppee incha allah day gën a gudd, waaye téere yi leeral nañu ko. Kon daal Cheikh Aziz moom ci masal bu Imam Shafi'i la nekk, moo tax moom mu ñëw ci waxu jumhur, wax ñëpp ci borom xam-xam yi, mooy ne ku ko bàyyi ngir weddi ko kooku ab yéefar la. Waaye koo xam ne daf koo bàyyi nag ngir tàyyeel wala ngir jàpp ne leneen tax mu bàyyi ko, xëy na maanaam man kat fii ma nekk nii damay bàyyi julli ba dem faneen doo mën a julli. Nit ki jàpp ne man kat maa ngi Europe, exemple, xam nga maa ngi Europe, dëkk jàmbur la te dëkk yéefar la, kon man daal du ma fi julli, damay bàyyi julli ba delluwaat sama dëkk. Kooku daa am lu mu jàpp loo xam ne wéru, kooku nag dañ koy leeralal. Kon waaye nag ala kulli xaal, comme masala bi ni nga demee, jullit bi wala nit ki boog moo war a moom ñoŋ deram. Xanaa nit ku am xel doo ne man kat damay taxaw ci diggante bi yéefar laa wala kàccoor laa, diggante boo xam ne kat ulama yu lislaam yi dañuy werante ci yow ndax yéefar nga wala kàccoor nga. Loolu nag ku nekk ku am xel ku nekk waroo teg sa bopp ci bërëb boobu ñu naan la yéefar nga, kàccoor nga, bu ci dëggu yéet tamit maanaam nga nekk bon rek, loolu ku nekk war na koo moytu. Mu ne wa ama zakatu, bu dee azaka nag, mu ne fa in kaana maani'uha mimman la shawkata lahu axazaha al imaamu minhu qahran. Nee na bu fekkee ne ki ka bàyyi dafa nekk koo xam ne amul mbooloo, amul doole. Shawka mooy koo xam ne daa mbooloo mu ko wër moo xam ne maanaam bu kenn ñëwoon bëgg a jël asaka ci moom force, dañuy xeex ak kooka. Mu ne bu fekkee ne daa nekk rek koo xam ne laa shawkata lahu, amul doole, amul mbooloo, axazaha al imaamu minhu qahran, kon kooku imaam moo ko jël ci moom ci force. Imaam moo ñëw jël ci moom asaka ci force. Ba pare nag wa nakkalahu bi axdi shay'in min maalihi, ba pare mu daal kay mbugal mettal ko ci jël dara ci alalam boole ca. Mu daal ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yéen san wax ne wa man manaaha, maanaam koo xam ne dafa teree joxe asaka daal di bañ, mu ne fa inna axiduha, ñun ñoo koy jël, maanaam bu dee ñun moom mi fi nekkoon, bu fee nekk fi nag ki fi nekkal muy ki nga xam ne moo jiite jullit ñi, fa inna axiduha, ñoo koy jël, wa shatra maalihi maaha, ak dara ci alalam boole kook moom. Loolu nag dañ koy mbugale ngir mu nekk xupp ci moom, dootu ko def, wala képp ko nar a def it doo ko def, ndax joxe asaka ñu bañ ñu jël ci yow asaka ja ci force ba pare jëlaat dara ci alal boole ko ca ngir mbugale la ko. Loolu ku ko xam wala nga dégg ko doo bañ a joxe asaka. Kon asaka bu fekkee ne ki nga xam ne amul doole, imaam moo koy jël ci moom force boole ko dara ci alalam ngir mbugale ko, ngir mu nekk xupp ci moom ba dootu ko defaat, waaye xupp ci kenn koo xam ne nar na koo def, mu xam ne kon lii mooy àtteem. Mu ne nag wa in kaanu jamaatan, bu fekkee ne am mbooloo la, mbooloo moo xam ne ñoom ñoo bañ am ku leen jiite, ñu bañ ne ñoom duñ joxe asaka, wala hum shawka, te am nan doole, wajaba ala al imaami qitaaluhum, kon war na ci imaam bi mu xeex ak ñoom xatta yu adduha, ba keroog ñu koy joxe. Kon imaam bi moo war a dajale jaysh bi, armée bi jullit ñi, ñu dem xeex ak ñooña ba keroog ñu koy joxe. Loolu koy wane mu ne lil ayaati wal ahadith saabiqa, ngir aaya yi ak hadis yi weesu, muy aaya ba Yàlla di wax ne fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum, buñ tuubee di julli di joxe asaka bàyyi leen leen. Maanaam zalika mooy bu fekkee ne tuubuñu, julliwul, joxewuñu asaka, asaka moom ma nga ca biir, bu ñu joxewul asaka kon léegi kon du leen bàyyi, ñu xeex ak ñoom. Ak li yenn sans wax ne Yàlla digal na mi xeex ak bokkaalekat yi ba keroog ñuy seede ne Yàlla la war a jaam, seede ne Muhammad Yàlla ko yónni, waaye di julli di joxe asaka. Nga xam ne kon julli ak joxe asaka ñoo ànd. Nga xam ne bu fekkee joxewul asaka kon baaba léegi ba léegi tuubagul, kenn du ko bàyyi, dañuy xeex ak ñoom. Mu dama ne lil ayaati, ñeel aaya yi jàll, wala ahadis wa xeyriha ak yudul yooyu. Ak it lan wa faalahu Abu Bakrin wa sahaba radiyallahu anhum, ak it Abu Bakrin def na ko ak saxaaba yi ñoom ñëpp, yaa ni Yàlla gërëm. Abu Bakrin bi mu toogee xalifa, am na mbooloo moo xam ne dañoo bañ ne ñoom duñ joxe azaka, ndax yonente bi lañ ko doon jox te jógee na fa, kon duñ ko dootuñu ko joxe. Abu Bakar daa wax ak saxaaba yi, waxtaan ak ñoom ne leen kat Yàlla ak yonenteem dañoo taqale, dañoo lënkale julleeg azaka. Kon képp koo xam ne nar na tàqale julleeg azaka, mu xeex ak moom.
Daan ne giñ ñaa ci Yàlla ne bu fekkoon ne laabu fas wala laabu giléem lan lañ jox yoon sallam bañ ne duñ ko joxe, dinaa xeex ak ñoom ba ko ñu koy joxe. Saxaaba yi ànd ak moom ñu xeex ñi nga xam ne ñooy maani'u zaka, dañoo bañoon duñ joxe azaka, rey ñenn ña, ñenn ñi tuub dellu ginnaaw ne dañ joxe azaka, ñu bàyyi leen ñu joxe azaka. Kon bu dee mbooloo la moo xam ne dañoo taxaw yor seen armée, yor seen mbooloo, yor yu am doole, daal di wax ne ñoom kat duñ joxe azaka, ñooñu imaam bi wala ka wóotu imaam ba ñoom ñooy dajale armée bi dem xeex ak ñoom ba keroog ñu koy joxe. Kon bu dee azaka la, loolu mooy àtteem. Ki nga xam ne amul doole, amul ñu koy kattanal, kooku moom imaam moo koy jàpp ñëw jël alalam génn si azaka, jëlaale dara ci alalam boole ca. Bu fekkee nag mbooloo la mu am doole, ma xam ne mënuñu si dem jëm dem forcer ko ci force, li man rek mooy nga dem di ko forcer mu xeex ak yow, kooku da ngay dajale armée bi dem xeex ak moom. Ñi tuub joxe asaka ñu bàyyi leen, ñi tuubul nag mu joxe asaka dañ xeex ak ñoom ba keroog ñu faatu rek. Loolu mooy àtteem, te saxaaba yi loolu lañ def bi Abubakar di ndoog a toog ci xilaafa gi. Mu ne wa amma sawm, bu dee koor nag, falam yarid fiihi shay'un, bu dee koor moom dara ñëw si ci àtteem, comme ñu ne maanaam ku bañ ne du woor nañ koo def nangam, déedéet, loolu dara ñëw si. Walakin waaye yu addibuhul imaamu aw naibuhu, waaye nag imaam bi wala ka wut imaam ba da koy yar, da koy yar ci lan? Bi maa yakunu, ci loo xam ne, bi maa ci loo xam ne yakun dana nekk zajran lahu, loo xam ne da koy xupp, day nekk xupp ci moom, wala am saalih ak ñu mel ne moom. Imaam bi mooy xool maanaam lu yell ca moom ci kem fam nekk rek, bi abam nekk, ci lay xool moom kii la moo yell ci moom mu teg ko ko. Bu aajewoo mu tëj ko, da koy tëj fajar ba gee wala bët ba dog, du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan. Bu gisee ne loolu moo yell, loolu lay def. Bu gisee ne li yell it mooy mu tëj ko ñaari fan, xiifal ko ñaari fan te du faatu it, mu def ko. Imaam bi daal mooy xool la yell ca moom mu def ko. Bu gisee ne it la yell ci moom mooy mu génn ko dëkk ba, génn ko dëkk ba, dàq ko ay weer wala ay at, mu doolo dellusiwaat tamit mu def ko. Imaam mooy xool daal la yell ca moom, loo xam ne daa nekk xupp ci moom ak ñu mel ne moom. Bu gisee ne dóor moo yell ci moom it da koy dóor. Kon daal mi ngi aju rek ci imaam bi. Loolu la lislaam indi, mooy ne koor moom du ne ku ko bàyyi ci taayeel dañuy koy def nangam, waaye imaam bi atte jullit ñi moom mooy xool la yell ca moom mu def ko ko, ngir mu nekk ab xuppaate ci moom mi bàyyi woon woor ak ñu mel ne moom ñoo xam ne noonu nañ koo bàyyi. Loolu moo ci wàllu koor. Mu ne wa amal xajju, bu dee xajju nag, fa kullu umril abdi waqtun lahu la yafut illa bil mawt. Nee na bu dee aj moom mbooleem dundug jaam bi waxtu aj la, laa yafuutu du faat illa bil mawt, aj moom du faat ci lu dul faatu. Moo tax nit ki doo ko forcé dañ ko demal demal aji, waaye na xam ne wal waajibu li ci war, wal waajibu fii li ci war mooy al mubaadaratu, gaaw ko def moo ci war nag. Nit ki xam na ne maanaam feeg mi ngi dund am ko man ko war naa aji, mu bàyyi ne maa man daal naa bàyyi ba am 80 at, 70 at doog a aji, wóorul na xamul kan lay faatu. Ko kon li war ci moom xam ne moo gën a wóor ci moom te mooy li war it mooy na gaaw dem aji, bu mu ko yeexee, bu dee amul benn ngànt, loolu moo war ci moom. Waaye du ne maanaam ku ajiwul nañ ko forcé ne ko maanaam dugal ci avion bi dem aji force, déedéet. Ndax loolu l'islam ñëwul joxe benn at ci ne ku ko bàyyi, koo xam ne daal defagu ko, parce que kenn du bàyyi na ko, parce que comme mi ngi dund rek te waxul leen bàyyi naa ko, moom kenn du bàyyi na ko ndax mi ngi dund. Moo tax kenn du ko force ne ko ñëwal jug na nga aji di force. Waaye nag daan ne ko li àtte l'islam ci aj mooy te war mooy gaawal nga dem aji balaa faatu ñëw, ndax xamoo kenn kenn faatu. Mu ne waqad jaa ñëw na alwaidul uxrawiyu, tëkkuk yawmal qiyaam, fi tahawuni fii ci ka nga xam ne daf koo xaw a doyadal, xaw koo mën a minimiser, nga xam ne daal daa nekk daal xam na ne lu war la, yéene na pour def ko, waaye nag jox ko yitte ba lool, nga xam ne daal léegi day gis ne waaw moom daal bëgg naa balaa may faatu ma dem, kooku daa nekk da ko xaw a minimiser. Kooku nag nee na mbugalum àllaaxira moom ñëw na ci ku mel noonu. Loolu nag mi ngi junj yoon sam-sam bi mu waxee ne Yàlla dafa farataal ci yéen aj Màkka, benn waay jug daan ne ko ndax ci aj at yëpp la? Yoon sam-sam daal di noppi ba si yàgg mu daan ne ko law qultu naam la wajabat, bu ma waxoon waaw de kon dana war te kon du ngeen ko man.
Te bu ngeen ko mënul du ngeen ko def, te bu ngeen ko deful Yàlla mbugal leen. Loolu lay junj. Doon xadis boobu am na ñu ko jam, waaye nag am na ñu ko wéral, comme Albani wéral na ko ci ay bërëb, donte am na it foo xam ne tabi'in fal na ko. Mu ne walam tarit rotul fiihi ci bàyyi aj te weddi woo ko uqubatun xaasa fi dunya, mbugal mu àdduna boo xam ne daanaka ku ko deful def ko lii, ku ko xam ne boo xam ne defu ko na nga def lii. Muy loolu ñëw ci wax naa ko léegi sax, muy ne mbugal boo xam ne naan koo xam ne dafa yeexe aj di xaaral ba fekk mi ngi dund rek moom mën na fi aj, kooku mbugalum àdduna moom ñëwu ci ne kooku na nga ko def nangam. Kon lii mooy ñeent yi atte yi aju ci ñeenti ponk yi, ci ñeenti ponk yi ki nga xam ne daf koo bàyyi ngir tàyyeel wala ngir am lu muy tëawil, lu mu jàpp ne xëy na mooy tax mu bàyyi ko ba keroog loola deñ, nga xam ne tëawil la fasit boo xam ne weddiwu ko, kooku nag yow ma seen atte. Kon ñaari point yi moo nekkoon suñu darsu tey, ñaari point yi moo nekkoon ne atteb koo xam ne daa weddi benn ci ponk yi wala defu ko ngir rëy, kooku boroom xam-xami lislaam yépp dëppoo nañ ci ne ab yéefar la, amul exception. Penku àdduna ba sowwu àdduna, gànnaaru àdduna ba saalumu àdduna, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ku ko bàyyi ngir ne waru ko moom wala warul jullit ñi, moo xam lu tax mu ne waru ko, am daal pas-pas moo tax mu weddi ko wala pas-pas moo tax defu ko, loolu mooy weddi. Kooku ñëpp dëppoo nañ ci ne kooku ab yéefar la. Bu fekkee ne nag ñaareelu point bi mooy ku ko bàyyi ngir weddi woo ko, saxal na ko nag waaye dafa tàyyeel, comme ñu bari ñoo xam ne loolu la ñuy def, dëgg Yàlla ëpp naa def sax. Kooku moom moo la maay wuta nañ ci moom nag, donte sa xaafis ni nga waxee moom ñi ak ñi nga xam ne dañoo wax ne kooku du yéefar waaye dañ koy rey, ñooñu la àndal, mooy jumhurul ulama. Waaye am na ñu waxaat ne it kooku ab yéefar la ndax dafa bàyyi loo xam ne ponk la ci ponk lislaam yi, waaye sukkandiku ci ay xadis. Te it saxaaba yi doon leen wax naa ne amul lenn loo xam ne daa leen gis ne bàyyi ko ab kéefar la lu dul julli. Julli daal la gis ne ñoom moom bàyyi ko moom ak kéefar la, bàyyi ko ci tayel ak ci lu mën doon, moo gis ne moom ku ko bàyyi rek yéefar la, la saxaaba yi gisoon. Moo tax julli bi war nay moytu moom nekk ci diggante boobu, diggante yéefar la du la kàccoor laa, moom ku ne mën na ko, war na ko moytu. Bu dee azaka moom leeral nañ ko ak yeneen ponk yi si des yëpp. Li mu nekk suñu dara say, Yàlla na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal jéggal leen, aar ñu aar haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu taala a'lam, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إلى الملاعب والبكور، وأمنت من خدع تصورها الوساوس بالصدور.